أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Valérie. Tabaarakallahu, mbokk yi, dañu fas yéene tey waxtaane histoire yonent bu màgg, yonent bu bari woon ay nattu, mu di Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Yonent Yàlla Nuux bokk na ci juróomi yonent yi gën, ndax nit ñépp wali yi ñoo ci gën. Wali yi ñi Yàlla yónnee ci gën, ñi Yàlla yónni juróoma ci gën. Juróom yooyu moo di Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Nuux, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Musa ak Sayyiduna Isa alayhi salaam. Kon yonent Yàlla Nuux am na rang bu kawe ci rangu yonent yi. Mu mel ni Yàlla moo wax Sayiduna Muhammad histoire am ci Alquran ni ko: watlu alayhim nabaa Nuuxin id qaala li qawmihi. Jàngalal jullit ñi, jàngalal waa Màkka histoire yonent Yàlla Nuux ba mu taxawee di wax ak aw nitam. Kon ñu gis ne yonent Yàlla Nuux, Yàlla moo jàngale histoire am. Ñu ne Nuux tuddul woon Nuux, dàkkantal la ci moom, ndax mu ngi tuddoon Yashkur. Dafa ma sorom bu benn xaj, xaj bi gool, sew, ràgg lool, bind bi ñaaw, muy reetaan xaj bi ci melokaanam. Xaj bi Yàlla roof ko wax, mu wax ak yonent Yàlla Nuux ne ko: yaa ngi may ree, et pourtant Yàlla ma bind. Yàlla mi mu bind ci melokaan wu ñaaw wi tëlewu laa bind ci melokaan wi mu bindee. Kon su la bindee nga di nit, dàq ma itam, loolu walul tax nga may reetaan. Yàlla la soob mu bindee ma nii, te waa ngi ko ciy gërëm. Loolu jàjj yonent Yàlla Nuux, waar ko lool, wax bi dugg ci xolam. Moo tax giiru dundam dafa jooy bàkkaar boobu mu toggoo ci digganteem ak xaj bi. Jooy yu bari yooyu mu doon jooy bàkkaar bi di ko jégalu Yàlla, looloo tax Yàlla tuddee ko Nuux. Nuux mooy ki saxoo jooy bay wonk ngir bàkkaar bu mu toggoo ci digganteem ak boroomam. Yonent Yàlla Nuux sët la ci ab yonent bu ñuy wax Axanuux, mu di yonent Yàlla Idris. Yonent Yàlla Idris moom itam sët la ci yonent Yàlla bu baax bu ñuy wax Chiis. Chiis nag doom la ci maam Adam. Kon diggante Nuux ak maam Adam sorewul, diggante Nuux ak suñu maam Adam sorewul, diggante bu jegeyoo la, ndax mën nañ wax ne ñaari yonent yi ñoo ci dox. Ginnaaw Adam Chiis, ginnaaw Chiis Axanuux mu di Idris, ginnaaw Idris Nuux.
Waqad nasha'a Nuuxun fi bilaadi al-Iraq bayna qawmin yackifuuna ala asnaamin lahum yattaxiduunaha aaliha wa yacbuduunaha min dunillah, fa awxa Allahu ilayhi bi risalatihi wa amarahu an yuballigaha li qawmihi liyahdiyahum ila alxaq wa liyadcuuhum ila cibaadati Allahi waxdah wa liyundira almuxaalifina alladina yabtaciduuna an taqwa Allah. Wa huwa alyawm alladi yaqumu nnaasu fihi li rabbil alamin, yaani wa liyundira almuxaalifina alladina yabtaciduuna an taqwa Allahi wa taacatihi bicadaabi yawmin cadim. Wa huwa alyawm alladi yaqumu fihi nnaasu li rabbil alamin litaclama kullu nafsin ma qaddamat wa axarat wa litujza kullu nafsin bima camilat, fa man camila saalixan fa li nafsihi wa man asaa fa calayha. Ñu ne yonent Yàlla Nuux juddoo na ci réewam Irak. Kon yonent Yàlla Nuux Irak lay juddoo. Mu ngi juddu nag ci société bu nga xam ne jaamu xërëm moo doon seen aada, moom leen daan def. Ay xërëm lañu daan tabax ba mu jekk, wala ñu yett ko di ko jaamu, di wër di fecc, di ko ñaan seeni soxla. Ñu jàppe woon xërëm yooyu ay yàlla, daan sax rekk ci bokkaale. Yàlla nag bëgg leen a baaxe, teg leen ci njub, mu yebal ci ñoom nit ku baax, mu di yonent Yàlla Nuux, pour mu gindi leen, teg leen ci siraatal mustaqim, pour itam mu woo leen jëme leen ci jaamu Yàlla kot bañ ko booleeg leneen. Wante moom yonent Yàlla Nuux taxaw na ak Pastef. Lu tax? Ngir ñi na ma wuuteeg moom ci xalaat ak gis-gis ci wàllu pas-pas, mu leen di waar, di leen xupp ci pour ñu ragal Yàlla, topp ko, bàyyi seen xel bis bu màgg boo xam ne dina ñëw, mu di yomal xiyaam, mu di bis ba nga xam ne nit ñépp danañu taxaw ci seen kanamu boroom, ku ne wax la nga nekke woon ci àdduna. Wante soo demee ci suratul Araf, Yàlla ngi wax ne: laqad arsalna Nuuxan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi icbudu Allaha ma lakum min ilahin gayru inni axaafu alaykum adaba yawmin azim. Yàlla nee na yónni woon nanu Nuux ci aw nitam, ci ay mbokkam. Mu ne: yéen samay mbokk, jaamu leen Yàlla, ndax amul benn buur bu dul moom. Su loolu amul kat, tiit naa ci yéen, ndax bisa ngi ñëw, Yàlla dana leen mbugal mbugal mu metti. Soo demee ci suratu Hud itam, Yàlla ngi koy wax ne: walaqad arsalna Nuuxan ila qawmihi inni lakum nadirum mubin an la tacbudu illa Allah inni axaafu alaykum adaba yawmin alim. Mu mel ni adaba yawmin azim ñëw na, adaba yawmin alim aussi ñëw na. Nuux ne aw nitam: yéen samay mbokk, Yàlla ma yónni pour ma xupp leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Te kat li may wax waxantuwuma ko, Yàlla ma koy wax, mooy yebal Jibril, Jibril wax ak man, ma wax leen, du sama waxi bopp. Li ma Yàlla wax nag moo di ne ngeen bañ a jaamu keneen ku dul moom, ndax su loolu amul, tiital naa leen, bisi ngi ñëw, Yàlla dina leen mbugal mbugal mu metti. Bële daf ne mbugal mu rëy, bii mu ne mbugal mu metti, waaye bu mu ci rekk Yàlla bu dee may, bu dee maye day neex, waaye bu dee duma day metti. Kon nga gis ne yonent Yàlla Nuux, ayat yu bari ci Alquran wax na taxawaay bi mu amoon ci rekk aw nitam, ay mbokkam tegu ci siraatal mustaqim. Mu amee ca nag nattu bu rëy, ndax dóor nañu ko ca, yëjj nañ ko ca, toroxal nañ ko ca, lu ne def nañ ko ca, waaye rek mu xam ne Yàllaa ko sant, fokk mu jëf, ndax jëf googu ak jaamu la.
Soo demee ci suuratu Shuara, Yàlla ngay wax aussi ni inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiqun. Mu mel ni wax bu yërëmtalu la yonent Yàlla Nuux doon ko wax ak aw nitam, ne leen: yéen samaw nit, man kat ab yonent laa bu wóor, duma leen war mukk. Waaw, xam nga li gën a bon moo di wootekat bu wor ña muy woo. Waaw, wootekat bu wor ña muy woo, loolu bari na ci suñu jamono ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mujjug jamono kuréel yi danañu bari, wootekat yi danañu bari, ñépp ci turu lislaam lañuy àddoo, wante njiit ñu ci bari di woote ñu ngi taxaw ci buntu safaraw jahannama di woote. Ñooñu ku leen wuy ji ci turu lislaam sax ñu tàbbal la safara. Waaye boobu yonent Yàlla Nuux, Yàlla nee na ba muy wax ak aw nitam daf ne leen: dama leen di woo, wante fas yéene wu ma leen a wor. Waaw, léeg-léeg nga gis ko woo mbooloo ba mu ñëw, nga war leen a wax Yàlla, wax leen leneen. Waaw, kooku yow mbooloo ma ngay dunde, mbooloo ma ngay dara jawoo. Waaye nag wootekat bi nga xam ne Yàlla rek a tax muy woote, kooku day woo nit ñi rek, orienté leen objectivement, jëme leen ci Yàlla, bañ ci wut benn intérêt. Moo tax mu ne leen: inni lakum rasulun amin, man kat ab yonent laa bu wóor, Yàlla ma yónni ci yéen pour ma teg leen ci yoonu dëgg. Fattaqullaha, kon ragal leen Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma. Moo tax fi hadihi al aaya nalmaxu shay'an jadidan, huwa wasafa Nuuxun nafsahu bil amaana, wal amaanatu sifatun waajibatun li kulli nabiy, li anna alsharca alladi yukallafu annabiyu bitabliigihi huwa agla amaanatin, fala yataxammaluha aw yanhadu bitabliigiha illa kullu saadiqin amin. Mën nañu gisee ci aaya bi ne yonent Yàlla Noox melal na boppam ci ku wóor, te itam dañu wax ne ab yonent dafa war a bokk ci melokaanam yi war ci moom, moo di mu nekk ku wóor, koo xam ne du wor, du wuruj. Bu ñu demee itam ci suuratu Nuux, borom bi subhanahu wa taala mu ngi fay wax ne di nettali Nuux ak na mu nekke woon ak nitam. Yàlla ne: inna arsalna Nuuxan ila qawmihi an andir qawmaka min qabl an yatiyahum cadaabun alim, qaala ya qawmi inni lakum nadirun mubin an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun. Kon mën nañu gis aaya bale ci suuratu Shuara ak bii ci suuratu Nuux daanaka benn leen ci wàllu maana. Fa nara min siyaaqi al aaya ayat alkarima an Allaha qad amara Nuuxan an yundira qawmahu wa yuxadirahum min cadaabi, fastajaaba Nuuxun li amri rabbi wa aclana fi qawmihi dacwatah wa amarahum bi cibaadati llahi wa taacatihi wa taqwaah. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam dañu wax ne ku rafetoon kàddu la, ndax Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana, maanaa woowal nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim, waaye nga def ko ci xam-xam bu am njariñ ak waaraate yoo xam ne yar ak tegg na koy lal. Ndax loolu dafay tax ñi ngay woo sawar ci déglu la, sawar itam ci topp la nga leen di digal. Ñu gis ne itam yonent Yàlla Nuux ci uslubu wooteem ku amoon yar la, ku amoon yërmande ca ñamu doon woo leen, donte sax ñu jubadi lanu, dafa amoon yërmande ci ñoom, ci ni mu doon waxeek ñoom, bëgg rek njubug Yàlla gi dugg ci seen xol. Moo tax mu taxawoon nekk seen doktooru baatin, di leen wax fi ñu war a jaar ba mën a jubóog seen borom, ndax nit ñi Yàlla yónni woon, yonent Yàlla Noox, dañu toggoo ñaawteef bi gën a rëy, mu di bokkaale, ñaawteef bi nga xam ne Yàlla nee na duma ko jégale mukk. Mën naa jégale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. Moo tax yonent Yàlla Nuux, Alquran nee na wax na aw nitam ne leen jéggalu leen seen boroom. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yajcal lakum jannatin wa yajcal lakum anhaara. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Alam taraw kayfa xalaqa Allahu sabca samaawatin tibaaqa wa jacala alqamara fiihinna nuura wa jacala alchamsa siraaja. Wallahu anbatakum min al ardi nabata thumma yuciidukum fiiha wa yuxrijukum ixraaja. Wallahu jacala lakum al arda bisaata litasluku minha subulan fijaaja. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam wax na aw nitam ne leen jéggalu leen seen boroom, ndax Yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la bu ko tooñee. Su ngeen jéggaloo Yàlla, yursili samaa aleykum midraara, dana tawloo asamaan ba dootu leen amati bekkoor, ci naataange rekk ngeen di nekk. Xamuloo ni nit ñi bu fekkonte ni ñii mooy ñépp ngi jéggalu, bekkoor du am. Waaw, ndax ñett ñëw nañ ci yonent bi, ku ne tawat ko soxla te seeni soxla bokkul. Kii daa ñëw nekkul suñ dëkk dafa bekkoor, dama bëgg nga jox ma ñaan goo xam ne moom lañuy dëkkee ndax bekkoor bi dañ, naataange ñëw. Yonent bi ne ko su ngeen demee na ngeen sax ci astaghfirullah te ngeen bari lu ngeen koy def. Am keneen ku ñëw ne ko man daal sama wërsëg dafa yaatuwul, sama wërsëg yaatuwul, dama ñàkk daal ba mu ëpp, ma bëgg nag nga jox ma dog bu may zikar pour sama wërsëg ubbeeku. Yonent bi ne ko saxal ci astaghfirullah, boo ci saxee Yàlla dana ubbi sa wërsëg. Moo tax ñu ne ku sax ci astaghfirullah Yàlla dana la may wërsëg, te itam foo ko foogee foo ko foogewul, te itam njàqare boo nekk Yàlla mën na la ko dindil. Am keneen ku ñëw, benn jigéen di ko mën kat am doom daf ma të, bi ma séeg léegi daal aw ma doom, ma bëgg nag nga jox ma dog boo xam ne su ma ko saxoo mën naa am doom. Mu ne ko saxal ci astaghfirullah. Kon ndeke astaghfirullah ki koy wax mu dëggu ci xolam mën na koo jural ñetti njariñ. Bu dee waa dëkk bee koy wax mën na leen jural naataange, bekkoor dandu. Su dee ne yow yaa koy wax mën na laa jural itam ak koom-koom, ñàkk daal di dandu. Su dee ne itam ki nga xamante ni dafa amul doom te bëgg ko, bëgg njaboot, bu saxee ci astaghfirullah Yàlla mën na ko may njaboot gu barkeel. Moo tax yonent Yàlla Nuux itam ne leen kon istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Tilim ngeen lool ci bàkkaar, waaye jéggalu leen Yàlla, Yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la. Su ngeen ko defee yursili samaa aleykum midraara, Yàlla dana leen jox naataange. Wa yumdidkum bi amwaalin, Yàlla dana leen tëbb alal ju bari. Wa baniina, dana leen jox itam ay doom yu tekki. Wa yaj'al lakum jannatin, Yàlla dana leen may itam ay tool yu naat. Wa yaj'al lakum anhaara, dana leen may itam ay dex yu fees del ki jën. Waaye nga gis ci waxinu yonent Yàlla Nuux mu mel ni dafa yërëm aw nitam, bëgguñu ñu lakk ci safara. Mu ne maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara. Waaw, lu tax màggalu leen Yàlla, màggal googu fegal leen mbugalu safara. Waaw, parce que Yàlla boo ko yëgulee boo ëllëgee moom mu mbugal la, waaye boo ko yëgee yëg googu nga koy yëg di ko màggal, Mooy tax musibam àllaaxira sori la. Yonent Yàlla Nuux ne: xool leen seen boroom fi mu jaar ak yéen, ndax moo leen sàkk ba ngeen amul woon, ndax lu jiitu ngeen di ñëw ci àdduna fu ngeen nekkoon? Yaay kan? Foo nekkoon lu jiitu ngay ñëw ci àdduna? Ndax yaa choisir ñëw àdduna? Ba nga ñàkkee, Yàlla la jële ci ñàkk indi la ci am. Ba nga amee itam, jàppal ne toq ndox nga woon bu nekkoon ci sa ndiggu waajur. Toq boobu Yàllaa ko sàmm, ndax bu du toq ndox ma niyu bu ne mooy nekk nit, déedéet. Ba dina toq ma niyu bu tuuru sànku. Yàlla sàmm la nag nga di toq ma niyu ci sa ndiggu baay. Yàlla sàmm ko ba mu dugg ci sa ruxumu waajur wu jigéen fi qaraarin makiin. Yàlla sàmm ko fa mu nekk toq ndox ba dikki nekk lumbu deret, mu topp lumbu deret ba ba mu nekk suuxu yàpp, mu topp ko ba mu nekk yax, mu def ca yàpp, muure ko ak der, yettal la bët ba nga mën a gis, xàmmee lu bula ak lu weex, xàmmee lu rafet ak lu ñaaw. Mu bëtal la bakkan, def ca ay jumtukaay yooyu xame xet gu neex ak gu naqari. Mu yettal la gémmiñ, xartuñ yi ba boo xiifee mën a lekk. Mu dugal ca bëñ pour yi dëgër te nga bëgg ko lekk, mu baax ci sa yaram, sa bëñ yi mën koo, dégg nga, dëbb ba mu mokk. Mu dugal ci yow ay poche yoo xamante ni sol na ci ay liquide, mu di espèce su taflit yi nga xam ne mooy kaas lekk gi, la ca dëgëroon yépp nooy mën a jaar ci sa purux. Mu def ci sa yaram ay machines yoo xam ne la ca bon yépp danañ ko génnee, la ca baax mu bàyyi ko mu ànd ak sa deret. Loolu def ci yow dund, nga am jàmm, mën a doxi say soxla. Yonent Yàlla Noox ne leen: seetlu leen seen borom boobu, xalaat leen ci ay mbiram, ndax moo leen bind, kooku ngeen war a jaamu. Moo tax mu ne: waqad xalaqakum, bind na leen moom Yàlla, atwaaran, dégg nga, étape par étape. Jëlale naa sax seen bopp, waaye génn leen seen bopp, ngeen xalaat ci seen environnement. Xool leen asamaan si leen tiim. Alam taraw, xanaa gisu leen, kayfa xalaqa Allahu, naka la Yàlla bindee, sab'a samawaatin, juróom-ñaari asamaan yi, tibaaqan, ñu di ay étage yu tegaloo. Waaw, asamaan bi ñu tiim am na beneen bu tegu ci kawam, booba am na beneen bu tegu ci kawam, ba ca asamaanu juróom-ñaar. Wax neen ne foofu la Baytul Maamuur nekk, fa la àjjana nekk, fa la safara nekk, fa la itam Sidratul Muntaha nekk. Kon seen borom boobu, bu ngeen xalaatee ci ay kéemtaanam ak tegtali dooleem, mën ngeen caa amee ak ngëm. Wa jaala alqamara fihinna nuura, Yàlla moo def weer wi di làmp bu nga xamante ni mu ngi ko sànni ci kaw asamaan si, ngeen ciy leerlu. Wa jaala shamsa siraja, mu def itam jant bi mu di projecteur boo xam ne su tàkkee aajeetul benn làmp di tàkk, ndax leeram nga dana mëdd gox yépp. Da ngay xool ñaata jant ñooy feeñ ci guddi gi, mu di ay biddiw yoo xam ne Yàllaa leen bind, waaye benn jantam bi bu xasee feeñ ci bëccëg gi, mëdd na leer yépp. Loolu itam lu jara xalaat la. Su ngeen ci xalaatee, yéen sama nit, amaana loolu dana def ci yéen ak ngëm. Xool leen suuf si ngeen nekk di fi dund. Kan moo bind suuf si? Ndax da ngeen a fekk ay tubaab yuy defar suuf? Déedéet. Waaw, boroom xam-xam yi, li ñuy foor foor yépp, ci matérielu Yàlla rek lañ doon liggéey. Waaw, créé wuñu dara, dañu inventé. Kon wallahu, Yàlla, jaala lakum, moo leen bindal, al arda, suuf si, bisaatan, mu di berceau. Yàlla moo bind suuf si mu di berceau, ngeen mën ci dawal seeni oto, mën ci dawal seeni bateau, Mën ci tabax seeni kër. Li tasluku, pour ngeen mën a sóobu, minha, ci suuf, subulan, ay yoon, fi jaajan yu yaatu. Waaw, Yàlla moomu leen defal loolu. Su ngeen jaamoo keneen, sant keneen, bàyyi ko, dana ko naqari. Looloo tax mu yebal ma, looloo tax mu yebal ma, ma ñëw ci yéen pour di leen waar. Kon nga gis ne yonent Yàlla Nuux mu ngi doon wax wax yu yenu maanaa ak aw nitam pour convaincre leen rekk pour ñu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Kon fa fi hadihi al ayat yatadarraju Nuux maa qawmihi fi wasaa'il al iqnaa wa yantaqilu bihim min wasilatin ila wasila min ajli al wusul ila shaati'i najaat, fa huwa yunaadihim an yatlubu almaghfira min rabbihim alghaffar, liannahu huwa alladi yamliku almaghfirata duna gayrihi, walan takuna almaghfiratu illa bi taqwa Allah wa taatihi. Summa yubayinu lahum anna taata Allahi asaasu alxayri wannicma min mawla annicam alladi yamliku xadaa'ina alraxma wa mafatix arrizq. Ñu ne yonent Yàlla Nuux bëgg na aw nitam tegu ci siraatal mustaqim, bëgg na itam ñu teere ji ca tefesu mujj ga, mucc ga. Loolu taxoon mu sàkku ci ñoom pour ñu bari lu ñuy jégalu Yàlla. Looloo taxoon itam mu leen di xëcc jëmaleen ci ragal Yàlla ak topp ko, ndax fondement yiw ak xéewal mu ngi aju ci ragal Yàlla ak topp ko. Wante position waa kër Nuux yi naka la gannaaw bam leen wooyee jëme leen ci siraatal mustaqim ak wax yu jekk yi mu wax, ñoom naka lañ ko gise? Lakin hadihi daawa alxaalisa almumina lam tajid aadaanan waaciyatan wala quluban mumina, bal wajadat aadaanan summan wa quluban kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ñu ne woote gu sell gi yonent Yàlla Nuux doon woo aw nitam, moom de ngéeju woon na ay nopp yu gëm déglu ko, nopp yu xel lu te am xel. Wante day nopp yi ko doon déglu nopp la yu nga xam ne gëmuñu Yàlla, ndax dañoo tëx ci dégg lu baax ak yiw. Xol ya ko waroon a taataan wow nanu komi xeer. Moo tax yonent Yàlla Nuux sax na ci aw nitam diir bu yàgg, di leen woo guddeeg bëccëg. Nuux sax na ci aw nitam diir bu yàgg, di leen woo guddeeg bëccëg, di leen woo ci nëbbu akuk feeñ. Léeg-léeg mu taxaw ci pénc yi wax ci ngénte yeeg dëj yi. Léeg-léeg itam mu am ñu mu convoqué, waxtaan ak ñoom ci biir néegam. Léeg-léeg itam mu fekk kilifa ci biir néegam, mu waxtaan ak moom. Léeg-léeg mu bind lettre itam, waxtaan ak nit ñi pour dugal leen ci diine. Wante taxul daal ñu gëm ko, xanaa di ko ñàkkal fayda. Moo tax daan nañu ko ca dóor dóor yu metti. Moo tax it Kilifa yi nga xamante ni ñoo daan dundandoo ak moom, ndax yonent Yàlla Nuux dafa nekkoon ku gudd fan lool. Su wooyee siècle bi ba siècle boobu bëgg a jeex, mag ña fa doon dund, ku ci dem bay génn àdduna, da ngay woo say doom ne leen: "Kii de moom ak suñu baay la woon. Suñu baay ya dem nanu, mook ñun la. Tey ñun ñu ngi nii màggat nanu, moom mu ngi nii màggatul, dara jotu ko. Léegi nag li mu bëgg moo di ne diine suñu baay ak suñu maam yi, te moo di jaamu xërëm la ñu bëgg a tere. Li ma leen di ñaan nag mooy bu leen ko topp. Kum ci taxawal di wax, soo ko fa mënta bàyyi, xëpp ko suuf wala nga dóor ko yet. Kii daal du ku ñuy déglu." Kilifa guy génn àdduna, lool ngay dénk say doom. Yonent Yàlla Nuux mujj nekk ku ñu ñàkkal fayda ci mbedd mi. Ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxe na leen ak ngëm, ñooñu rekk koy déglu te bari wuñu. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñàkk fayda gi la waa Màkka ñàkkal fayda, di la toroxal ci mbedd mi, jiitu woo ci woon, ndax defoon nañ ko yonent Yàlla Nuux. Ndax yonent Yàlla Nuux aw nitam dañu wax ne kii kat, ñi ko topp ñëpp ay miskin leen yu doyadi, ñi ko topp daal amuñu benn fulla, amuñu benn maanaa ci suñu société. Te itam moom su fekkente ne Yàllaa ko yónni, ak moom ni mu doyadee, Yàlla yónni ko, waxul dëgg. Yàlla bu doon yónni, ab malaaka lay yónni ci ñun, ndax malaaka yi ñoo sell, malaaka yi itam ñoo xam nañuy jotale seeni message. Waaye nag nit comme ñun, kooku daal mënuñoo gëm waxam. Dañu foog ne kay dafa dof. Waaw, dañu foog ne dafa dof. Moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad ne ko: kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun atawaasaw bihi bal hum qawmun taaxuun. Kon nga gis ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, loolu la ko aw nitam fayee. Yàlla ne itam yónni woon neen yonent Yàlla Nuux ci aw nitam, mu ne leen: jaamu leen seen boroom, ndax amul benn buur bu dul moom, xanaa du ngeen ragal seen boroom? Waaye Yàlla nee na: wa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma hada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa Allahu la anzala malaikatan ma samicna bi hada fi abaina alawalin in huwa illa rajulun bihi junna fatarabbasu bihi xatta xiin qaala rabbi nsurni bima kaddabuuni. Nee na waa kër yonent Yàlla Nuux ya, te moo di kilifa ya, wax nanu ak Nuux ne kii de nit njaay rekk la, mook ñu ne yem, dafa bëgg a wut ngëneel ci suñu kaw, ñu wuyu ko, mu nekk suñu buur, yilif ñu. Te kat du ko ñuy digal nag ñuy def, ndax ñun ay nit ñu am maanaa la. Yàlla daal su bëggee ñu topp ko, na yebal ci ñun ab malaaka. Kii daal dañu foog ne dafa dof, kon nañ ko muñandi ko rekk. Waaye yonent Yàlla Nuux tàllal na loxo Yàlla ne ko: Yàlla, maa ngi sàkku ci yow ndimbal ci fenloo bi ñu may fenloo ak ni ñu may ñàkkale fayda. Mu mel nii soo demee ci suuratu Huud, Yàllaa ngi nettali jolog bi nga xam ne dox na ci diggante Nuux ak kilifa yooyu nga xam ne weddi nañu ko te bokk ci aw nitam. Ndax yonent Yàlla Nuux dafa waxe wax bu kawe ak ñoom, wax boo xamante ni waroon na def ci ñoom ak ngëm, waroon leen a fàttali Yàlla. Ñoom ñu wax wax bu suufee boo xam ne dafa tegu rekk Ci neen ak i bebent, wax boo xam ne dafa tegu ci mbewte ak réer. Mu mel ni yëjj bi ñu doon yëjj Noox ak ñi ko topp nekk na itam lu metti woon yonent Yàlla Noox, ndax yonent yi fi jiitu woon yépp daanaka ñi ñàkkoon daraja te seen poche diisul ñoo ëppoon ci seeni mbooloo. Ba léegi sax soo demee ci jàkka yeeg tabaarkàlla, ñu ñàkk ña rek nga fay fekk. Soo demee ci conférence yi nga xam ne wàllu diine leen fay wax, ñu ñàkk solo ña rek nga fay fekk, maanaam ci wàllu wërsëg. Waaw, tabarakallahu, Sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu daan na wax ne léeg-léeg nit romb la mbubbam woyof lool, fekk mbubb rek la woyof le. Léeg-léeg itam nit romb la ak mbubb mu diis te rafet, fekk mbubb rek la rafet le. Su ko defee Yàlla moom doo ko nattu, doo nattu Yàlla nga koy seet ci mbubb mu rafet ak oto bu rafet ak kër gu rafet. Yàlla ci xol nga koy xool. Mu mel ni kon ñi nga xamante ni léeg-léeg Yàlla daf leen di may daraja, may leen àdduna, daanaka ñooy gën a woyafal ndigalu Yàlla, ñoo koy gën a ñàkkal fayda, ñoo koy tabarkàlla gën a wan gannaaw. Ñi nga xamante ni nag Yàlla daf leen teg ñàkk, ñu ci bari tey boo demee ci jàkk yeeg yenn kii ñoom nga fay fekk, ñoom daal ñooy gën a jox Yàlla tabarkàlla cëram. Moo taxoon ñee nag ne ko duñu la mën a gëm, duñu mën a ànd ak yow feek yaa ngi ànd ak nit ñu doye di ñii. Loolu la Alquran wax ne: fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana wa ma naraaka ittabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ra'y wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadunnukum kaadibin. Qaala ya qawm araaytum in kuntu ala bayinati min rabbi wa aataani rahmatan min indihi fa amiyat alaykum. Yonent Yàlla Nuux, Borom bi subhanahu wa taala nee na mbooloo moomu bokk ci nitam di ay kilifa te weddi ko, wax nañ ko ne ko ñun kat gis nañ ni nit rek nga, te ñi la topp ci ñun mooy ñi gën a doye di te ñàkk fayda. Ñun daal duñu nangu mukk ngay am ngëneel ci suñu kaw. Ñun daal dañu foog ne waxuloo dëgg, da ngay fen. Yonent Yàlla Nuux ne leen: man dey Yàlla ma yónni, ma di yërmande ci yéen, mu jox ma lay yu wér péng. Waaw, yéen nag sañ ngeen a weddi Yàlla, sañ ngeen a gëmm gëmmulu, silmaxa maxa silmaxalu. Lu tax? Ngir bañ a nangu dëgg gi. Su ngeen contre Yàlla bañ ko topp, yéen a xam, waaye man daal li ma Yàlla santoon wax naa ko. Mu ne leen: wa yaa qawm laa asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala Allah wa ma ana bi taaridi alladina amanu innahum mulaaqu rabbihim walakinni araakum qawman tajhaluun. Mu ne leen: yéen sama nit, woote bii ma leen di woo jëme leen ci Yàlla, soxlawuma ngeen fay ma ci, soxlawuma ci soldu. Waaw, moo tax képp kuy woote jëme ci Yàlla, su fekkente ne yaa ngi ci seet dërëm bañ la cay jox, teguwuloo ca yoon wa nga xamante ni moom la yonent yi tegu woon, teguwuloo itam ca yoon wa nga xam ne moom la boroom xam-xam yi tegu woon, ndax boroom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi. Te yonent yi ku mës a ñëw danga naan maa ngi woote rek te Yàlla tax, soxlawuma ci jërëjëf, soxlawuma ci itam dërëm bu ngeen may jox. Boo tax Nuux ne leen: man kat woo bii ma leen di woo soxlawuma ci solde. Waaw, laa asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala Allah. Payu ëllëg moo ma gënal sama solde, maa ngi koy xaar ëllëg ca Yàlla, waaye fii ci àdduna soxlawuma ko ma ci jox dërëm. Te itam li ngeen bëgg duma ko def, ndax duma dàq ñii nga xamante ni gëm nañu ma, gëm Yàlla ànd ak moom, ndax ñoom bu ëllëgee daneen dajeek seen boroom.
Te kat gis naa ne yéen ñii da ngeen a réer. Mu ne leen: wa yaa qawm man yansuruni min Allah in taradtuhum afala tadakkarun. Waaw, yéen bu ngeen ma dugalee ci musibaw ma dàq ñii, lu tax? Ndax boroomi daraja ngeen pour ngeen gëm ma ànd ak man. Waaw, bàkkaar boobu bu ëllëgee kan moo may jàppale sama digganteeg sama borom su ma ko dee lay? Waaw, wala aqulu lakum indi xadaa'inullah wala aclamu alxayb wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladina tazdari acyunukum lan yutiyahum allahu xayran allahu aclamu bima fi anfusihim inni idan la min alzalimin. Mu ne leen du ma sampal sama bopp nag daraja ba wax leen ne maa moom magasin asamaan yeeg yu suuf yi, magasin Yàlla yu rëy yooyu. Duma wutal sama bopp daraja bëggu tagg ba tax ma ne leen magasin Yàlla yi maa yor caabi yi. Déedéet, xaw ma itam ci ëllëg dara, Yàlla xam kumpa, man xaw ma ci ëllëg dara, jaam laa rekk. Duma leen wax itam ne malaaka laa, nit rekk laa. Waaw, kon nag man daal li ma bëgg moo di ñu ànd jaamu Yàlla, ñu ànd wéetal ko, te xam ne loolu mooy suñu sauvetage, loolu mooy tax Yàlla dëppook ñun, te Yàlla ku mu dëppool teral la. Wa hakada tamaadaw fi lgayyi wal inaad wa dallu ala kufrihim wa dalalihim wa tawaasaw bi alihatihim almaz'uma. Nii lañu continuer ci mbewte ak ndëngte di ko sonal. Wax nañ ne daan na génn ci mbedd mi, ñu dóor ko ba mu daanu, ñu lëmës ko sànni, waaye taxul rekk mu découragé benn yoon. Yonent Yàlla Nuux dem nañ ba may ko soxna gannaaw ba ñu lottee ci moom pour na soxna si yàq message am. Waaw, léeg-léeg noonu yi xeex lislaam dañ koy def, bu ñu la xoolee barab bu ne xamuñu fu ñu lay jaar, léeg-léeg ñu boole la ak jigéen ju la yàqal. Waaw, may neen ko soxna sax pour jéem a yàq risaale bi ko Yàlla jox. Moo tax Yàlla ne: wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna wuddan wala suwaacan wala yaxuutha wa yaxuqa wa nasra. Yàlla nee na pexe nanu, nee na ay pexe yu rëy pour yàqal yonent Yàlla Noox, waaye pexe mu ñu jël rek ma yàq ko. Nee na ñoom amoon nañu ay yàlla yu ñu daan jaamu. Yàlla yooyu moo di Wudd ak Suwaax ak Yaxuuta ak Yaxuqa ak Nasra. Mu toll ci juróomi xërëm yoo xam ne dañu ko daan jaamu. Wax nañ ci histoire ne Wudd mi ak Suwaax ak Yaxuuta ak Yaxuqa ak Nasra ay nit ñu baax lañu woon, nit ñu baax lañu woon yoo xam ne dañu selloon. Bi ñu génnee àdduna nag, ña ñu bokkaloon jamono am ci ñoom cofeel, te boobu photo amul, appareil yu ñuy téléviser nit pour mën a denc ay filmam amul. Li amoon moo di xool jëmmu nit ki tabax ko wala nga yett ko. Ñu tabax nag seeni jëmm di dem ci barab ya ñu ko denc di leen ziyaara. Ba ñu ko defee nag ay at, ña mujjee ñëw xamuñu woon philosophie bi tax ñu tabax jëmm yooyu. Ñoom nag ñu faral nag ñu faf ci pexem seytaane. Seytaane yakkiwal leen ne ñii ñoo di yàlla yi seeni maam daan jaamu. Ñu mujj nag daan ko jaamu. Bi ñu koy jaamu nag, di ko jaamu ba mu nekk aada bu sax ci ñoom, ci la Yàlla yebal yonent Yàlla Nuux. Waaye neneen yàlla yooyu moo di Wadd ak Suwa ak Yaxuusa ak Yaxuqa ak Nasra. Moo taxoon ñoom ñu ne kon nag bu leen bàyyi seen yàlla yi, bu leen bàyyi seen yàlla yi, te moo di Wadd ak Suwa ak Yaxuusa ak Yaxuqa ak Nasra. Moo tax ñu mujj tëkku yonent Yàlla Nuux ne ko: la in lam tantahi yaa Nuuxu la takunanna min al marjumin. Ñu ne ko soo bàyyiwul sa woote bi, daañu la jël yeew la ba nga ne ngodd, ñu woo nit ñépp, ku ne jël xeer di la sànni ba ba ngay faatu.
Waaye yonent Yàlla Nuux, tabarakallahu, mbokk yi, bàyyiwul woote bi, ndax woote na lu tolloog 1000 at yu manqué 50.
Waxoon nañ leen ne yonent la bu nga xam ne bokk na ci yonent yi Yàlla gën a gërëm ndax seenug muñ. Te Yàlla bëgg na juróom. Yàlla bëgg na way rafetal ñi. Yàlla bëgg na way muñ ñi. Kon képp ku nga xam ne yaa ngi muñ, jàppal ne bokk nga ci kuréel bi Yàlla bëgg. Yonent Yàlla Nuux nag, li taxoon Yàlla bëgg ko moo di dafa nekkoon muñkat. Ñu gis ne mooy yonent bi njëkk a xeex jaamu xërëm ci kaw suuf, ndax xërëm yi nga xam ne fekkoon nañu koy jaamu, seen cosaan ak mbaax la woon. Ndax xërëm bi ñuy wax Wadd ak Suwa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasra, ay nit ñu baax lañu woon. Ñu génn àdduna, seeni taalibe am ci ñoom cofeel, taxoon ñu tabaxal leen ay statue pour di fàttaliku seeni jëmm ngir di mën a roy ci seenuk mbaax. Waaye ba ñu demee jamono yu yàgg, mag ña ko tabaxoon xamoon sabab ba tax ñu tabax ko dem nanu, te xale yi mujjee ñëw jànguñu, xamuñu sabab ba, kenn waxu leen ko. Ñoom ba ñu ñëwee xërëm lañu leen jàppe. Te loolu lépp pexem seytaane la, moo ko yekkewal ci ñoom ba ñu mujj di jaamu xërëm yooyu. Mu nekk itam pas-pas bu sax ci seeni xol, naqaree dindi lool. Moo tax yonent Yàlla Nuux yàgg ci ñoom di xeex loolu, mënul dañ. Mag muy dem dana dénk ay doomam ne leen bu leen ko topp. Moo tax loolu la Yàlla wax ci Alquran ne: wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaacan wala yaxuutha wa yaxuuqa wa nasra. Moo tax ñu Yàlla ne pexe fexe nanu pexe mu rëy ba daan leen wax seen doom ya ne leen bu leen bàyyi seen yàlla yi, te moo di yàlla yi ma fi tudd léegi, juróomi yàlla yooyu nga xam ne la waraloon ñu tabax leen du dara lu dul fàttaliku seen jëf yu rafet pour roy ko. Waaye mujj na nag soppi ko ak xërëm, mu di bàkkaar bi Yàlla gën a bañ. Kontine nunu ñoom waa kër Nuux ci seenuk mbewte, mu ngi gën a dolleeku bis bu ne. Mujj nanu tëkku Nuux ne ko danañu la rey soo bàyyiwul sa woote bi. Alquran ne: qaalu la in lam tantahi yaa Nuuxu la takunanna min almarjumin. Yàlla nee na nitu Nuux ña ñoo dëgër bopp, ñoo soxor, ñoo réer, ñoo di ay ceddo. Wax nanu ko ne ko soo bàyyiwul mbaax gi ngay woote, danañu la jam ba nga dee. Moo tax ñu ne: wa amaama hada tughyaanu alfajir min qawmi Nuux kaana la budda lahu an yalja'a ila Allahi alqawiyi alazim liyajcala lahu min hada addiqi farajan wa maxraja wa yaftax lahu tariqan la yaxliqu abadan ila annajaat. Qaala rabbi inna qawmi kaddabuuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini wa man maciya min almuminin. Ñu ne yonent Yàlla Nuux ba mu jaaxlee ci tëkku bi ñu ko tëkku, ñaan na Yàlla pour Yàlla ubbil ko bunt bu mu mucce. Looloo tax mu wax ne: rabbi, yow sama boroom, inna qawmi, wér na ni ki samay nit.
Di samay mbokk yi nga ma yónni ci ñoom, ñoom de kaddabuuni, weddi nanu ma, ñu ngi may fenloo. Kon nag faftax bayni wa baynahum fatxan, ubbil ma buntu mucc sama digganteeg ñoom, su ko defee nga musal ma, maa ku ma àndal ci ñi ma gëm. Moo tax ñu ne lamma taala laylu zalim wa danna annaasu anna subxa laysa bi qarib wa lajja alkaafiruuna fi tughyaanihim wa gururihim wa amiyat absaaruhum an alcadalati alilahiya, xiina idin xashiya nuuxun ala almuminina an yadillu an alxaq ida baqiya haulaai alkufaar ila jiwaarihim, fa daaqa sadruhu bi hadihi alxaalati alalima wattajaha ila Allahi qailan: rabbi inni dacawtu qawmi laylan wa nahaara fa lam yazidhum ducaa'iya illa firaara, wa inni kullama dacawtuhum litaghfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara. Ñu ne bi nga xamante ni lëndëmu guddi kéeféer kukk na ci nit ñi, ba nit ñi foog ne, ba ñu foog ne suba sax dootul ñëwati, yéeféer yi lakkal wit yonent Yàlla Noox ngir seenuk mbewte ak seenuk waru ci àdduna, seeni bët silmax walis dëgg, walis tawxid bu wér. Foofu nag la yonent Yàlla Noox tiitee ci ne ñii ma fi jot a am ci jullit te bariwuñu, su ma leen fi bàyyee, bu leen fi Yàlla bàyyee ci wetu yéeféer yi, danañu yàq seen pas-pas ba ngëm gi ñu jotoon a am sax rëcc leen. Looloo taxoon nag dënnam xat, mu amuk jaaxle, daldi wéeru ci boroomam ne ko: Yàlla, rabbi, yow sama boroom, inni man kat daawtu qawmi, woo naa sama nit, laylan guddi, wa nahaaran ak bëccëg, guddi gune maa ngi taxaw di woote, gàmmu naa, conférence na, fu ne taxaw naa fa wax, waaye fa lam yazidhum, dolliwu leen, duaa iya samay waaraate, illa firaaran, lu dul ñu gën maa daw. Bis bi ma leen gën a waar, ci leen ma gën a daw, ci leen ma gën a jéppi. Wa inni man kullama daawtuhum, jamono bu ma leen woowee, li taxfira lahum, pour nga jéggal leen, jaalu, ñu def, asaabiahum, seeni baaraam, fi aadanihim, ci seeni nopp. Ñu jël seeni baaraam def ci seeni nopp, muuroo seeni yére, déjjéerlu, rëy rëylu pour déglu ma. Waaw, ki ngay waxal nag mu jëli baaraamam def ci noppam, muuroo ay yéreem ngir bañ laa gis, bañ laa déglu, ngir bañ bum la bañ. Kooku xamal ne foofu la ak kéeféer yem, foofu la ak mbon yem. Moo taxoon nag yonent Yàlla Noox ne Yàlla kon: rabbi, yow sama boroom, laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara, kon nag bu fi bàyyi kenn ci ñi ma weddi, ndax gëmatuñ ma te duñu ma gëm. Moo tax mu ne ko: laa tadar, bul bàyyi, ala al ardi, ci kaw suuf, min al kafirina, ci ñi nga xam ne weddi nanu, bu fi bàyyi dayyaaran kenn, ndax kat innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Soo leen fi bàyyee, danañu sànq say jaam, ñi jotoon a gëm sax danañu yàq seenu ngëm. Waaw, xam nga dafa am shayatinul jinni wal ins. Iblis dafa am ay taalubeem ci jinne yi. Waaw, noonu itam la amee ay taalubeem ci nit ñi. Waaw, moo tax ñu bari ne Iblis du dugg Ndakaaru, bu yemee jam ñaajo rekk waññeeku. Lu tax? Ndax formé na fi ay taalibeem, ñu di ay nit yoo xamante ni ñu ngi taxaw ci mbon pour rek gàllankoor lislaam bi. Waaw, gàllankoor lislaam bi, fu dëgg taxaw ñu dindi ko, tegi caaxaan rek. Loolu ngay gis ba ci programme yi ñuy tëral, programme mu diine yi sax da ngay gis ñu koy dendaleeg programme mu caaxaan yi pour mën a xëcc ndaw ñi yóbbu leen ci po. Waaw, waxtu wuñ mësaan a jël mu di waxtu waaraate, nga xamante ni dañ naan waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ koy firi alquran, waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ ciy waxtaan ci wàllu histoire, lu tooyal xolu jullit ñi. Léegi fexe neen ba indi yeneeni programme yoo xam ne daneen ci empêcher ndaw ñi ba ñuy gën a yittewoo programme yooyu.
Moo xam ci télévision bi la wala ci rajo yi. Loolu lépp pour xeexe ko diine rek la. Moo tax yonent Yàlla Nuux ne kon Yàlla, ñii àgg nañu ci mbon ca dayo ba, kon nag bu fi bàyyi kenn. Rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko innaka in tadarhum yudillu ibadak, boo leen fi bàyyee dañuy sànk say jaam. Wala yalidu, te duñu jur nag, illa faajiran, lu dul ku kàccoor ni ñoom, kafaaran, ku weddi ni ñoom. Waaye xoolal yonent Yàlla Noox ci mbaaxam, nee na: Rabbi, yow sama boroom, ixfir li, Yàlla nga ma jéggal, jéggal ma, ndax kat li may baax baax mas naa la tooñ. Kon nag li ma la tooñ te yëg ko, wala li ma la tooñ te yëguma ko yëpp, maa ngi la koy jéggalu. Wali walidayya, maa ngi ñaan itam nga jéggal sama ñaari wayjur. Wali man daxala bayti muminan, ak ñi nga xam ne gëm nanu ma. Walil muminina, ak ñi nga xam ne dugg nañu, nekk nañu ci sama kër te gëm ma, te moo di samay jabar ak samay doomi bopp. Walil muminina wal muminaati, ak ñi gëm ci góor ñi, jigéen ñi. Waaw, ñooñu daal maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal leen. Waaye nag wala tazidi zalimina illa tabara, bul dolli mukk yéeféer yi nga xam ne ñu ngi sax ci bokkaale la, di jaamu leneen walis la, ñooñu bu leen dolli lu dul ak alkande, bu leen dolli lu dul illa tabara, lu dul ak alkande. Loolu la yonent Yàlla Noox ñaan. Waaye waqad jarat sunnatullahi maa almuminina almuxlisin min cibaadihi an yajcala lahum min jihaadihim wa ixlaasihim safinatan tacsimuhum min amwaaji alfitan wa tunqiduhum min tuufaani aldayg waddalaal wa tasiru bihim ila shaatii al amn wannajaat. Amma Nuuxun alayhi salaam walladina aamanuu macahu min qawmihi faqad kaanat lahum safinataani, ixdaahuma safinatu alxaq والثاني سفينة التي أوحى الله إلى نوح بأن يصنعها حينما أراد لدولة الباطل أن تذول. Ñu ne Yàlla bi mu taxawee nag fas yéene nangu ñaanuk yonent Yàlla Noox, daf ne ko defaral gaal. Gaal googu mu ko wax nag, bato boobu mu ko wax ne ko defar ko, daf ne ko defaral bato bi, soo ko defaree ba noppi nga déglu ma. Ndeke boobu Yàlla lim ci namm moo di ne namm naa tawloo asamaan, gëquloo suuf ndoxam pour alak yéeféer yi nga xam ne weddi nañu yonent Yàlla Nuux. Moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Nuux ne ko mu déy ko ne ko bum la metti mukk li ngay toggoo ci ay naqar ak i tiis ci ñi nga xam ne ay yéeféer lañu. Wasna'il fulka bi ayunina wa waxyina, defaral gaal gi rek te dégluñu. Waaye nag wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun, bul wax ak man mukk ci gaa ñi nga xam ne dégg nga weddi nanu ma di ay yéeféer, ndax ñoom ñépp laa fas yéene labal. Boobu am na lu Yàlla di junj ca kanam, moo dina yonent Yàlla Noox doomam, doomi boppam dana weddi ji, soxnaam ci boppam dana weddi ji. Te itam it ku nekk bëgg nga sa doom ba boo sañoon du alku. Kon nag comme nag Yàlla nee na ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun, boobu daf ko bëgg a attirer attention ne ko moom Yàlla moo xam kumpa, te bu ñu demee ba ci kanam doomam dana weddi. Nuux commencé ne defar gaal gi. Liggéey bi nag nekk liggéey bu bett aw nitam, ndax mosuñoo xam defar bato, ndax dëkkuñu woon ci wetu géej. Loolu taxoon ñu wedd, ñu jaaxle ci mbir moomu, doon nañ ko sax ñaawal, di ko yëj, di ko wax ne ko yow kat yaa ngi def lu ñu jaaxal. Joor joor buy defar bato, yow dëkkuloo fu am géej, dëkkuloo ci wetu dex, di defar bato, sa bato bi foo ko jëme? Ñoom ñépp ñu feddali ne dof gañ ko doon jiiñ daal moo nekk ci moom. Mu mel.
Ni yonent Yàlla Nuux nee na leen: yéen ak may ñaawal di ma saboté, wante nag maa ngi leen di yëgal ne teng si la bu ngeen sànni ci miir, ci yéen rek lay dellu si. Danaa xëy ñaawal leen nii ngeen may ñaawale. Mu continuer ci fullaam ak faydaam, taxaw itam temm ci def li ko Yàlla digal, te moo di defar bato bi. Ay doomi boppam ñi ko gëm ak yenn ñenn ci jullit ñi taxaw nañu di ko jàppale ba bato bi taxaw. Wante Yàlla wax na ko ne ko soo defaree bato bi ba noppi, fuur bi ñuy lakkee mburu, soo gisee ndox di ball ci suuf, na nga xam ne nag waxtu wi jot na, yaa koo am dugg leen ci biir gaal gi. Ndeke boobu Yàlla lim ci namm moo di fas yéene raxas àdduna bi ba mu set ci bokkaale, ndax moo di li mu gën a bañ. Te Nuux itam ñaan na ko ko, ndax moo ne ko laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Ñu ne bi nga xamante ni defar na gaal gi ba noppi, am na sax xam naa ci gàmmukat yi ñu wax ne ba mu defaree gaal gi dañu yebal xale yi ak dof yi ñuy dem di def lu leen neex ca gaal ga daal, fa leen doon demee wanag. Waaw, xale yi daal ku ci bëgg a dem gannaaw kër fa ngay dem. Waaye Yàlla dogal ba ñu ko defee ba gaal ga tax am benn feebar bu Yàlla yebal ci ñoom, mu di feebaru ràmm. Feebar ba nag yàq seen yaram ya, mag ñaak góor ñaak jigéen ñi ñépp ràmm, koo gis mu ngi wokkatu, ami góom góom yi di génne dët. Am xale nag bu doon dem gannaaw kër ca bato ba far tarxiis daanu, sobe si nga xamante ni laal na yaram wi, bu ko faxasee rek góom ya ca nekkoon wér. Mu jël nag sobe sa fa nekkoon raax ko ci yaram wi, fu mu ko raax rek mu wér. Mu siiwal xabaar bi nag ne daal moom ay góomam li ko wéral moo di sobe sa mu laal ca gaal ga. Waa dëkk ba nag ñoom itam daal di mujj daw dem ca gaal ga, mujj di tibb sobe sa di ko raaxoo di ko sangoo pour seeni jàngoro wér. Waaw, boobu Yàlla lam ca namoon moo di ne lu bon li ngeen def ci sama gaal gi dindi leen ko fi. Moo tax ñoo ko raxas ba mu set wicc, sangoo ko pour seen ràmm googu dañ. Wante lañ cay dégg rek moo di bañoon nanu yonent Yàlla Nuux, waaye bañuñu ko dëgg Yàlla gi rek lañu bañ. Ba tax na Yàlla xëy na rek ballal ndox ci wetu ci suufu puur ba. Bam ko ballalee, yonent Yàlla Nuux xam ne nag àpp bi jot na, mu daldi woo ñi ko gëm ñépp ñu dugg ci biir gaal gi. Yàlla itam waxoon na ko ne ko bépp rab boo xamante ni, maanaam lépp lu am ruux loo xam ne daan na dund ci kaw suuf, soo bëggee xeetam bañ fee jeex, na nga ci jël góor ak jigéen. Moo tax jël na ci xeetu gunóor yi boo fi gis rek muy naaw, Nuux jëloon na ca góor ak jigéen. Gaynde yi, xeetu gaynde yi nga gis yépp jël na ci góor ak jigéen, segg yi noonu, bukki yi noonu, picc yi naaw noonu. Waaye nag pour wan la ne Yàlla soxorul, te yonent Yàlla Nuux bu bëggee jël ci rab yi, rab bu ne mu jël ci góor ak jigéen di ko jël ci loxo boppam, loolu coono la bu dul jeex. Waaye Yàlla dafa ami secret. Secret yooyu moom la jox yonent Yàlla Nuux. Ba mu waxee secret ba, yemu soxla woon yépp ci ay rab ñëw nañu fekk si ko ci gaal gi, góor ak jigéen ñoom la dugal ci biir. Tubaab sax da koy def. Waaw, 100 làmp mu programmé leen ci benn contact, da ngay bës rek làmp yépp tàkkandoo. Kon nag benn baat bu yonent Yàlla Nuux wax mën naa woo la mu soxla woon yépp ci ay rab tabarkal. Mu mel ni ñooñu la dugal ca gaal ga. Wax neen ne Iblis warul woon a dugg ca gaal ga, waaye bi neneen bi mbaam di dugg dafa ngoy ca genn ba. Bi mbaam duggee ba ca dënn ba, Yonent Yàlla Nuux ne ko aksil, duggal. Mu siisu ndax boobu Iblis a jàpp ca geen nga bëgg a duggaale. Waaw, am nañu ne mu ne ko waaye mbaam duggal, donte seytaane nga àndal. Nee na ci la soog a am nag ndigal lu dugg, ndax bëggul woon a dugg ànd ak seytaane te Nuux joxu ko ndigal. Loolu itam wax nanu ko. Am nañu wax itam ni Iblis duggul, waaye bi bato bi dawee dafa yéeg ca kaw bato ba. Waaw, duggul ci biir waaye ca kaw la ngoy. Waaw, ndax dañ ne lépp lu di boroom ruux rek keroog lu duggul ca bato ba dee nga ca mënn ma. Waaw, dee nga ca taw boobu. Wante yonent Yàlla Nuux am na lu ko metti, ndax doomam ji ñuy wax Kanaan, bi yonent Yàlla Nuux wootee ba ñépp dugg, moom dafa lànk. Moo tax yonent Yàlla Nuux ne ko: yaa bunayya yarkab maana wala takun ma al kafirin. Ey yow sama doom, te nga ñëw ànd ak ñun dugg ci gaal gi te bañ a ànd ak way bokkaale ñi. Mu ne ko bàyyi sa awi ila jabalin yaasimuni min al ma. Man kat damay yéegi ca montagne bële, ndax su ma fa demee mën na ma protéger ci ndox mi ba duma lab. Baay bi ne ko tey amul kenn ku mën a sauver sa bopp, ku duggul ci bato bi rek da ngay faatu, doom tee ngaa ñëw. Wante ndeke Yàlla xamoon na ne yonent Yàlla Noox dana am lu ko bett ci doomam, ndax Yàlla waxoon na ko ne ko inna munajjuka wa ahlak, ñun kat danañ la musal yaak sa njaboot. Moo taxoon nag mu foogoon ne jabaram du ko weddi, doomam du ko weddi. Moo tax mu waxoon ne Yàlla: rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta axkamul xaakimin. Yàlla, sama doom ji de ci sama njaboot la bokk, te itam yaa ma digoon ne danaa la musal yaag sa njaboot, te yow yaay attekat bu maandu bi. Ba mu waxee lool nag, kon dafa mel ni dafa condamné Yàlla. Yàlla dafa wax lu mu deful, ndax daf ne ko woon danaa la musal, inna munajjuka wa ahlak, ba pare tourné nag bàyyi doomam weddi, soxnaam weddi. Yàlla ne ko bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret, bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret, ndax abul maana aqwa min abil xis. Kon nag sa njaboot mooy ñi la gëm. Waaw, ku la gëmul, doonte yaa ko jur ci sa ndigg sax, nekkatul sa njaboot, mook jàmbura yam ci yow. Moo tax Yàlla ne ko: wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun. Bul waxateeg man mukk ci ab yéeféer bu bon buy bokkaaleeg man, donte yaa ko jur ci sa ndigg ak li ngay baax baax yépp, bu ma wax ci ay mbiram. Moo tax bu sa baay baaxee nga bon ba pare di xaar ëllëg mu ràmm la, kooku nax sa bopp la. Waaw, sa baay da ngay bokk ak moom pas-pas ndax mu mën laa jàppale ci mbaaxam. Yàlla yéegal la ci. Kon nga gis ne doomu yonent Yàlla Nuux, Yàlla jéppi na ko ba wax na baayam ne ko bu ma wax affaire am. Mu ne ko itam: yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalix fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin. Yàlla ne ko yow Nuux, kii du sa njaboot, ndax jëf ju bon la, doom ju amul pas-pas bu baax la, ab yéeféer la. Te kat maa ngi lay yëgal ne ba ñu lay mbay, bañ lay may ndeyam, dañ la ko mayoon pour mu yàq diine ji. Waaw, yàqal la moo taxoon ñu may la ndeyam. Moo tax jigéen bu ciy sëy na ca duggee yéene bu rafet. Yéene bu rafet ci sëy dafa baax, ndax innamal a'malu binniyaat. Waaye diw am na xaalis naa ci dugg, waaye wala diw rafet na naa ci dugg, loola lay tax a sëy. Rafetaay ba dana xëy dem, alal ja dana xëy dem. Su ko defee nag, nga daal di jaaxle ndax la la ca taxoon a dugg gisatuloo ko. Waaye bu fekkee nag jaamu Yàlla rekk la ci taxoon a dugg, bu fekkee ne sëy te Yàlla tax rek moo la ci taxoon a dugg, Yàlla jooju doo ko ñàkk ba mukk. Moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaat. Ndeke boobu xale bi ak ndeyam yépp, xale bi bi ñuy may Nuux ndeyam, Booba lañu ca namoon moo di ndey ja mën a am fu mu jaar ba yàqal Nuux woote bi nga xam ne l'islam bu wér la, Yàlla teg ko ci loxoom. Moo tax itam doom jamu ca am nekk doom ju bon. Moo tax Yàlla ne ko kon maa ngi lay waar di la jàjj pour rekk nga bañ a bokk ci ñi xamul dara di wax lu ñu xamul dara. Kii ak ndeyam baaxuñu. Waaw, moom la Yàlla wax ne ñaari jigéen ci histoire baaxuñu te seen jëkkër baax, moo di jabaru yonent Yàlla Luut ak jabaru yonent Yàlla Nuux mi ñuy waxtaane. Mu mel ni kon Yàlla yedd na ko fi, waaye nag dañu wax ne bàkkaar bu ndaw ci ab yonent bàkkaar bu mag la, xasanatul abraar sayiatul muqarrabin. Mu mel ni yonent Yàlla Nuux dugg na ca bato ba, ndox ma ba mu ñëwee, doom ja montagne bu gudd ba mu yéegoon, ndox ma dépassé na ko 10 kilomètre ak 5 ba mëdd ko. Ñu ne bu Yàlla doon am yërmande, kon dana yërëm jigéen ak doomam ci bis boobule, ndax ndox mi ba mu ballee, da nga gis jigéen ju yor doomam daw yéeg ci kaw montagne bu gudd, ndox mi ñëw ba dépassé montagne ba. Dégg nga, jigéen ja yëkkati doom ja ne moom na dee ngir doomam mucc. Ndox ma ñëw ba ci boliga. Yàlla keroog bu doon am yërmande, kon foofa lay yemale ndox ma ca boliga, mu wàccaat ba ngiis ba jeex ngir am yërmande ci doom ak waajuram wu jigéen woo xam ne yéene wu ko dee. Waaye keroog ndox ma dafa ñëw ba mëdd jigéen joojule, continuer ba mëddaale doom ja, ñoom ñépp ñu ànd ca mënd ma faatu. Moo tax ñu ne Yàlla ne fa fataxna abwaaba alsamaai bi maain munhamir wa fajarna al arda uyunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir. Yàlla nee na maa gëquloo suuf ndoxam, nee na maa tawloo asamaan ne ko li nga am ci ndox wàccee ko. Moo tax keroog ndox bari na ci kaw suuf. Nee na lépp lu am ruux keroog faatu nga, dégg nga, ci taw boobule. Ñu ne itam yonent Yàlla Nuux alayhi salaam